Yàlla barkeel loolu am. Rafle ci yére amoon. Nga xam ne boobu booy dem biir Ndakaaru da ngay jël ñu génnee yére jox la, ñi des daal di tërëxlaayu ba nga ñëw. Nga xam ne daanañ dem guddi gi ku nekk di ko réunion, ah suba la ngay dem, man de dama dem, ah kon xam naa ni danga may may ma dem, ah su ma demee ba ñëw jox la nga dem. Sanga bi ne toog leen, da ngeen rafle yére, toog leen. Mu ne alaay mënu Maxtaar, fi nga toog ngay toog. Nee na nit ñëw yeb bi nga jël li nga bëgg, nit ki jëlaat yenu wan la génn. Ana fëgg jaay bi? Conteneur yaa ngi nii léegi dañ koy romb ni sax soxlaatoo ci dara ndax dafa bëri. Dem nañ ba nga xam ne fëgg jaay ku ko sol sax ñu ne yow fëgg jaay ngay sol, te ak fi ba ak a baaxoon nag ci dëkk bi. Sang bi kenn du moom. Ah mu jox ñu ñetti faatixa ixlaas, nga xam ne kenn du moom, nga xam ne foo toll dalay sellal, nga xam ne ñeenti saar la yoo xam, ñeenti aaya la yoo xam ne boo ko jàngee ba noppi jàng benn kaamil. Waaw, boo jàngee benn am nga darajey ku jàng kaamil alxuraan, li nga xam ne mooy faatixa, baqara ba naasi. Nga xam ne ñeenti malaaka yi ci loolu nañ leen taalifi bindal leen. Nga xam ne heure boo koy jàng ñoom ñeenti ñëpp dañ naan jëpp ba taxaw di la ñaanal. Waaw, duñu dog ak yow nag. Te ku si nekk nag am na dig boo xam ne def dig na la ko ba ci ki nga xam ne mooy jël ruu bi. Waaw, nee na xaw ma kan, mais yow xàmmee naa la. Kon yow su may ñëw si yow xam naa ka may fekk, xam naa ne mu lay teral, xam naa ne mu lay sargale. Sang bi lim ñu jox du ay caaxaan. Mu jox la ko nga koy jëfandikoo. Boo xoolee ñun ñëpp ku si nekk ba nga commencé def loolu ak tey ñaata at la, kenn mun la ko wax ñaata at nga koy def. Jël salaatul faatixa jox la, nga xam ne ku ne si nit ñi moom lay tubarkal la. Ah, ku nekk naan man dama koy jëfandikoo. Mu ne waaye jëfee leen ko rek, su ngeen jullee pare ngeen def ko. Ñu ne ko waaw sang bi, ñun lu tax bu ñuy julli duñ ko utiliser nangam nangam? Mu ne tey leen, tey leen, am na lu gën, lu gën. Parce que li yéemi ci ay mbiram mooy balaa nga doon julli sikkar si ngay sikkar. Xam nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex na loolu lool. Waaw, waaye heure boo commencé di zikrullah yi mama mooy fa zakari ismar bi fa salla, loolu sirr ba ca nekk dafa yéeme. Ndax moom moo wax ni boo gisee imaam yi fa ñuy jiite, bu ñuy jiite ñu gestuwaat mbooloo bi defar leen sàppe bi, nga xam ne daanaka ci mbagg ak mbagg rek ak tànk ak tànk rek doy na sëkk. Ndax moom nee na heure bu ngeen taxawal sama borom may na ma maqaama, maa ngi ci kanam toog di leen xool. Kooku pouvoir la ci moom, Yàllaa ko ko jagleel. Kon nag nañu góorgóorluwaat yim ñu ko joxe, ñu defee ko noonu di ko fonk. Cet bi nag lenn rek la. Mag ñi wax nañu ni seen aajo lu mu rëy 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 njëkk ci ñetti faatixa, ñetti ixlaas nañ daan ñaan li ñu bëgg suñu borom defal leen ko. Même tool ya su jikkaami saak daan am nu mu demee, dañ daan daje ni rek njàng ko. Xoolal balaa ay waxtu wala ay heure wala ay bis suñu borom faj seen xaajo. Léegi ñun ñii suñ jamono liñ koy def par bis kenn xamul nu mu toll, te tey problème yaa ngi fi. Lan moo ko waral? Jàppal ni leen lii la, muy suñu xol yi. Sang bi moom Alassane daana ko wax, xéewal yaa ngi ñi tiim leen, tàppoo leen, nekk benn, juboo leen, nëbbalante ay ayib, di suturaalante seen biir. Bu ngeen ko defee xéewal daal di ñëw wàcc, ku nekk daal di barkelu. Kon li mënu woon ñàkk tey ci sunna yi, ñu indi ko, leeral ko, baaxe ko ngir Yàlla defal ñu jubal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.